Merci beaucoup de nous rejoindre sur Télévision Futur Média. Bienvenue dans Yeewu Leen Plus. Fu ñu jeexalee 10 heures, juste après permanence. Désormais, on se retrouve jëm ba 11 heures ci Télévision Futur Média. Alors dañuy recevoir suñu invité Mapenda Seck. Ñoo leen ko diggoon, mu ngi doog yegg si. Est-ce qu'on peut le retrouver tout de suite? Moom Mapenda, kenn dootul werante ni ndaanaan la, parcours am bu riche ak fi mu jaar boobu ba tey muy bégal sénégalais yi. Tey nag dafa ñëw pour présenter ñu vidéo am bu bees. Vidéo bi nag mooy annoncé album bi nga xamante ni moom lay waaj a génne. Mapenda Seck, on va le retrouver tout de suite. Alors Mapenda, yegsil, bienvenue. Mbaa xuusuloo rek? Ñun sax dañoo tawte de, gis nga de, kër gi yëpp a tooy.
Ma ne ko xuus naa moom, xuus naa, maa ngi koy xuus naa.
Bienvenue. Alors juste vous dire que Mapenda, wax naa leen ko léegi nii, dafa ñëw pour présenter ñu vidéo bu bees. Alors vidéo bi nag mooy annoncé album bu bees bi nga xamante ni moom ngay waaj a génne, di album boo xamante ni Sénégal toog nañu ay at di ko xaar. Te boobu nag ba tey nga nekkoon studio, nekk ci ay tukki, nekk ci ay liggéey yu am solo yoo xamante ni xëj na soppe mooy yàkkamti, waaye yéen en tant que professionnel, ku ci toog ba loolu rek xam nga ci li nga nekk. Et je pense que loolu dañ koy waxtaanee léegi nii, bu ko defee suñu xarit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew mën a sukkandiku ci li nga ñuy préparer, n'est-ce pas?
Incha Allah Pape jaar.
Ayca ñu dugg. Yegsil, sama xale yaa ngi.
Waaw.
Bienvenue.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen.
Fay nañ la.
Fay nañ la.
Yéen waa Yeewu Leen, yeewu naa.
Kon yeewu nga ca fajar bay yeete.
Yeewu naa yéen.
Noo ko waxee sànq, ku ci nekk moom sa doom la.
Waa kii sama doom la.
Mado.
Mado sama doom, vraiment sama doom bu yàgg lool. Waaye nag dama ko gëj a gis, daa bàyyi papam.
Wallaay.
Noonu lay def, dafay jële.
Ëpp naa def.
Moom daal ba jëkkër ji ñëwee ba tey ñëpp la bàyyi de.
Ah mais loolu lañ doon, loolu lañ,
Ndeysaan, déedéet, xam nga moom nag li ko dal dafa nekk, maanaam moom dañ ko fi, dañ ko yeb, ay yebbim lay yóbbante nii, waaye mi ngi ko yeb ku mën a dégg ko itam papa.
mais nag
Bijou moom gëj nga ko gis depuis seen tournage ba.
waaw, Bijou defoon nañu benn interview fële au Grand Théâtre.
Cheikh.
Grand Théâtre.
Waaw, benn affaire bu baax sax.
Benn affaire bu sew quoi.
Waaw, bu sew, waaw.
Kii yaa ay dara moom defe naa yaa ngi koy doog a gis.
Waaw, moom maa ngi koy so, à part la télé quoi.
Waaw. Waaw, bu jongo ma rek ah. Noo ko gisee?
Moom ah yaa ngi rek kay ñëw, macha Allah, macha Allah.
Ah.
Di Kouthia.
Ma ne ko macha Allah.
Alfi moom saf loxo moom itam mu ngi noonu rek de.
Waaw, moom it dinaa gis muy def ay plat yu baax.
Ay plat de résistance.
Waaw, di daggate soble beeg di def bagage yooyu.
Ak mën a dagg.
Waaw.
Allez Mapenda, kontaan nañu tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen Plus bi, surtout parce que maa ngi koy wax léegi, désormais fu ñu jeexalee Yeewu Leen bi, dernière partie bi Yeewu Leen Plus lay nekk, c'est-à-dire lu ñuy wane la, waaye fileeg ay bis Yeewu Leen Plus dafay jàll ci télé bu bees bu tudd Olé TFM. Alors Olé TFM di ngeen am daanaka tout ce qu'on a comme émission bu mag, waaye day am ay suites yoo xam ne di ngeen ko mën a seetaan ci câble bi. Ñi ko amagum dinañ ko mën a seetaan, mais ñi ko am tamit bu yaboo ngeen xam ni lépp lu ñu fi am comme émission da ngeen di am bonus bi ci Télévision Futur Média. Alors ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xam ni wax naa ko léegi, ñoo ñuy seetaan ci réew mi ak it ca biti réew.
Waa Pape, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy ñaari wayjur, di sant Xaadimu Rasul sama sëriñ, di sant bu baax sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ci mi nga xam ne ci moom laa jébbalu, bàyyi sëriñ Cheikh Bambali.
Sëriñ Mbàkke bii Njaay.
Di nuyu àdduna yëpp, di wax ñëpp, di ñaanal kilifa diine yi yëpp, Yàlla bàyyi leen suñu kanam te saxal leen suñu kanam. Di ñaanal aussi kilifa aada yi, Yàlla saxal leen fi, te ku ci nekk Yàlla sa agale la sa mission.
Amin amin amin. Amin amin.
Donc di nuyu Sénégal yëpp, di kontaan nag ci invitation. Man saa boo ma invité damay kontaan parce que man Yàlla moo def loolu.
Wallaahi xam naa loolu. Wallaahi wallaahi wallaahi.
Yow sama rakk nga, sama xarit nga vraiment. Te àdduna cër rek la, àdduna cër rek la. Waaw, nit ki koo jox cër rek mu jox la ko. Waaw, donc te waa te ku koy joxe nag da nga koy am.
Wallaahi wallaahi. Lu dul baax baax ko gën. Ah voilà. Et puis ñu ngi ñuy wax léegi, xam naa yëguloo ko sax, waaye d'habitude loolu léegi ngeen di njëkkee seeni nuyoo, waaye juru Mbaye Dieye Faye moo génn àddina, di Alaaji Vieux Seng.
Waaw, kuy joxe cër da nga koy am.
Léegi lañ ñu ko wax loolu.
Papa Vieux Seng Faye, oh, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wallaay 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 wallaay, moom moo génn àddina itam. Loolu itam je tenais absolument à jox la information boobu.
Xam nga, naa ci wax benn anecdote sama digganteeg Papa Vieux Seng.
Je pense qu'on peut regarder en même temps sa photo, tonton Mac, di ndaanaan bu mag la woon ci réew mi.
Waaw, Mbaye Dieye, on a une longue histoire. Mënuma ko wax parce que dafa gudd.
Lu tax mënoo ko wax?
Parce que maa ngi moom, bi ñu ne gën a nekk xale, man dama daan woy mbappatu Faas.
Donc Ah.
Ci ñoom Mame Gorgui Ndiaye. Ci ñoom Mame Gorgui Ndiaye.
Waaw, maa ngi Mbaye Guèye, tout ça là, ñoom boobu Moussa Guèye mi.
Booy la.
Kenn xalaatul nit na doon mbër. Bon, mu nekk ay ci kili boo yooyu. Bon, donc ñu amoon benn kii boo xam ne danaan woyandoo mbappatu Faas. Su man ak du sekk.
Du jaaykat yi.
Du jaaykat yi ñoo ko daan woy.
Ok.
Mais comme moom da daan voyager des fois, li gën a ëpp man maa doon nekk ci mbappat bi. Boobu Mbaye Guèye moo ma daan jëli suñu kër Pikine. Tàggul ma sama papa ak sama yaay. Ñëw indi ma. Moom woy mbappat ba pare. Moussa ñi nga man néegam laa doon fanaan.
Moussa ñu ngi waaw.
Su ma woyee pare, ma fanaan néegam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boobu man ak Moussa Guèye mi doon nañu fanaan ci néegu Moussa ñi nga. Bu ñëwee, Moussa ñi ngi wàcc lalam, jox ñu maag Moustapha Guèye, maag Moustapha Guèye ñu tëdd ci lalam.
Ndeysaan.
Moom mu tëdd ci suuf.
Kon yow mooy cinq nga nekk mbër comme Moustapha.
Ah.
Ma ni mooy cinq nga nekk mbër comme Moustapha Guèye.
Man xanaa.
Ay boo nekkoon.
Man kay man.
Lu yàgg ci diw kat niin.
Ma ne ko man xanaa.
Mbër kat war a doon mbër.
Waaw.
Waaw.
Donc pour wax ne nag ne boobu ndeysaan suñu am na benn woy bu ñu daan woy, man ak Mbaye Dieye, bu tudd Ba Boli Naata.
Ba boori naata.
Ba Boli Naata, waaw, ndeysaan grand ñabale Jeng moo ko daan tëgg. Ndeysaan.
Ndeysaan, Xale yi xamuñu loolu.
Waaw, mi ngi doon de, waaw.
Lay naa boori naata ak naa boori yax yoo yax.
Léegi nag Beneen affaire. Pa Wiye Seng mi génn tey àdduna. Bi ma gën a nekk xale aussi, xam nga man maa dàq tëgg sabar fii. Yow xam nga loolu ci man.
Dëgg rek nga mën.
Sabar. Mais man géwél laa, Pap.
Ah bon?
Man géwél laa. Man damay woy, damay tëgg, damay fecc, man géwél laa, lépp laay def.
Te kat bii joog mooy xool ci suuf naan mbay naan ma Mapenda dafa bëri feeling.
Donc ah bon.
Nii la mel.
Gis nga de, gis nga.
Nii de la mel. Bu wax ak yow naan la ah waaw, xam nga Mapenda ngi ku neex la ñu invité tey. Alors ñu ngi ñëw, ñu ngi doon fàttali donc sa diggante ak Mbaye Dieye Faye.
Donc Pa Wiye Seng Fanal Gore bi Ndiouga Dieng am na night show bi nga ñu invité woon. Woy bi ma doon woy ak sama tonton Ndiouga Dieng, woy boobu mooy fanal bi amoon la te Gore jëloon premier.
D'accord.
Donc léegi dama doon mbàcc ndeer. Dama doon tëgg.
Yaa ko doon bàcc ko.
Waaw, dama doon mbàcc ndeer man.
Mën ngaa rocc ci peeg.
Lépp lépp la man, Pape. Man géwél laa.
Waroon nañ fi am tama waaye kon.
Yaa ngi comprendre?
La doom yi géwél la.
Donc panal boobu ndeysaan Pa Wiye Seng moo ko tëgg ak njaboot gi quoi. Donc man bokkoon naa ci ñi doon tëgg ànd ak Pa Wiye Seng. Léeg-léeg ma tëgg ba pare, bàyyi fa tëgg mi dem aw sama nijaay Ndiouga Dieng. Mooy woy boobu ñu doon woy ci Night show bi.
Night show bi. D'accord.
Donc Pa Wiye Seng, et puis dama ko daan tulli aussi.
Sa papa la ba noppi da nga ko jege woon lool sax.
Sama papa la Sama lépp man famille boobu sama famille.
Wallaahi.
Parce que dama màgge ci kanamam. Pa Wiye Seng, yàlla na ko yàlla yërëm te xam yàlla na ko yàlla xare ajana, yàlla na ko yàlla, parce que nag bon, yàlla moom.
Après nag temps yi dee bi dafa bëri de ah.
Torop moom kay, Pape.
Waaw, yàlla dafa soxla ay contingent, xaw ma lu mu demee noonu ah, mais bëri na fan yi torop sax ndeysaan, wallaahi.
Dafa am benn kii ñu toog di waxtaan, ñu ne bon léegi yàlla alaxira, bon léegi am na woykat, am na percussionniste, am na batteur, am na tamakat, am na taasukat. Non, des na taasukat.
Nga xalaat salaam, xalaat nga ku neex. Bu yegg naan ko moom yàlla yóbbu ma àjjana, mu ñëw sama xarit, yàlla yóbbu ma àjjana.
Salaam ma ne ko léegi Voilà, ma ne ko léegi bon donc orchestre bi mat na quoi, léegi taasukat moo war a des, mu ne ma dimbali ma abi gànnaa nga fa.
Pourtant wax dëgg, abi gànnaa nga fa.
Bon, tu sais.
Buñ duree jàmm, mais bon.
Voilà, c'est la vie, waaw.
Dañ ci bañ a naqarlu rek. Mais fan yi li ñuy dégg ci ay wax dëgg yàlla, ay nit yu baax yoo xamante ni dañu am valeur jóge fi. Bëri na démb rek borom këru Ngone Ndour Kouyaté am na hommage boo xamante ni xam naa semaine prochaine ak Bijou nañ ko rendre ñi nga xamante ni ñoo fi jóge ci suñu ginnaaw. Bokk na ci Pakuti, bokk na ci Mati Mbodj, bokk na ci Alaaji Wiye Seng, bokk na ci
Et même la Fama bi décédé fan yii. Peut-être que nekkul woon ku ñu xam, mais après Célèbre si.
Voilà. On parlera d'elle. Dinañu ko waxtaane.
On va parler de toutes ces
Bokk na ci itam koo xam ne dañ ko daan seetaan tout le temps ci télé bi, ci les Bobo Diouf je pense, muy tonton Brahma.
Ouais, Tonton Brahma.
Ah, paraît-il que dafa génn àddina. C'est des gens yoo xam ni dañu daan bégal. Donc ñun itam yoon la ñu bàyyi leen xel. Donc ci biir semaine bi, demain ou après-demain, on leur rendra hommage dans cette émission. Mapenda.
Mais Pape, baal ma de, j'en profite pour jaale Ngone. Parce que Ngone sama rakk la, sama xarit la. Tey li ma mooy li ma wax rek, am na fu ma teg. Xam naa ko aussi famille bi sax la, ñoom ñëpp.
Yow famille bi da nga ci bokk.
Voilà, am na fu ma teg.
Xam naa xale yi xamuñu, mais yow la ñu dénkoon Adja Ndeye Seynabou.
Voilà. Voilà. Tey jii mu dëgg naa Ngoone ci mu waxoon ci télé bi ne tey bu Yàlla defoon tey maamoon takkandeer ak Seynabou Ndour mi ma Yàlla booleeloon, kon heure bi fekk na ñu koy may jabar wala ñu koy wutali Donc waaw.
Kon heure bi ñu ngi dégg. Fatou Ndour wala Yaay Nogoy Ndour genre.
Voilà. Donc kon j'en profite pour jaale ko. Di wax ne nag gis nga àdduna, Pap, suñu borom. Man loolu laa gëm. Bind na li muy bind. Tamponné na ko.
Mu Yàlla Noppi na.
Signé na ko. Légalisé na ko.
Noppi na, noppi na.
Gis nga ku matal rek dem.
Wallaahi.
Yàlla na yéex na.
Te moom bu soxlaa ñëpp ñàkk en fait.
Wa eh mu ngoog, mu ngoog.
Moom Voilà, moo xam circonstance bu mu ci demee.
Moom dafa am benn signature boo xam ne benn maga ma ko wax. Ba je m'excuse si je me permets de le dire.
Waxal.
Nee na suñu borom dafa am benn signature boo xam ni maa tey la tudd. Maa tey.
Maa tey.
Nee na signature Ba lu ko neex lay def.
Dafay def lu ko neex. Wallaahi, wallaahi, kenn mënu ci dara.
Nee na moom toppatoowul kii bëgg na lii, kii bañ na lii, lu ko neex lay def.
Wallaay, def lu ko neex tamit. Weesuwul mu woorloo ñu rek weer tàng, dëkk bi tàng jër. Kenn du lekk, kenn du naan. Mais yàlla nañu gën a gën a gën a gën a dimbali rek. Voilà, te xiir ñu ci boppam moom suñu borom. Xam naa ni njaboot yooyu yëpp ñu ngi leen di xalaat. Donc lépp lu jëm ci génnu kàdduna Alaaji Wee Seng, dinañ ci indi ay xibaar. Xam naa ca kanam. Mapenda, li ñuy def rek mooy wan sénégalais yi ak suñu xarit yi sa vidéo bu bees, parce que loolu mooy actualité bi. Ñu seetaan ko ba mu jeex tàkk, parce que woy wi du woyu como. Nañu ko déglu ak Mapenda juste après ñu waxtaan.
Li ma gën a neex doo ma jay, danga may wax dëgg. Li ma gën a neex doo ma jay, man mi danga may wax dëgg. Ay xam ni dëgg moo njëkkee mbuur te dëgg mooy mujjee. Li ma gën a neex doo ma jay, danga may wax dëgg. Li ma gën a neex doo ma jay, man mi danga may wax dëgg. Ay xam ni dëgg moo njëkkee mbuur te dëgg mooy mujjee. Nit ki moom boo ko bëggee danga koy wax dëgg. Nit ki boo ko bëggee te muy dëgg ci yow, dee ko waxi dëggaay. Xam ni dëgg moo njëkkee mbuur te dëgg mooy mujjee. Dooma jay xarit, masuloo ma jay Thomas. Baayu ñeenga mboog ma pendaak sëriñ Ali Buso Kamal Caam. Papa Abdalaay Jaxate chéri yaay soo. Dëgg gi nga may wax yow Basil, doo ci am yow yaraange. Moo gënoon nga di ma jey ba may def ay tojaange.
Buso rakki neexoog Jabel Caam Seex Mbañi Sekay sa baay Caam mi ñal jabu sekk ndaana du ci Ndar Abdu gi tey seen baay. A sekk jere mi ci mbey saxa yanga lambaaya doomu ndey waay selong ndare baaba bu taay mbuubay sa yaay borom ñaari aanay ananga Abidjan ananga Betuwaar seng sengi Biram Gey kiwe yaay yaawa jaañ mali baay manga jaxeeri baay manga doomu ndeyu njëri bi caam waalo waalo bi doomu ndey jor caam ak yam bay ma ca suy dana jigéenu Papa Cheikh Diallo ak Alaaji Bekaay Mbay. Xaadim Jallo Saalum Saalum be bayu Abdalaay ak Ibrahima. Come stai, come va, tutto bene, va bene, mi piace. Sono senegalese, però italiano mi piace. Seng seng kay ma xususal ndangal si di joor ngoone tamsi ndangal bi laawoo.
Ndeysaan.
Ndangal bi, ndangal bi
Nangal bi laay woo. Mais lii neex na de commentaire. Lii rëy na ah. Rythmé na ah.
Ba pare dafa rafet clip bi waaw.
Ouais, vidéo bi c'est magnifique. Parce que tu demandais tout de suite fan la ñu tourné clip bi.
Fan lañ ko tourné. C'est vrai que am na ay coin de Dakar, am na nu ñu koy filmer ak nu ñu koy monter, doo xam sax fan nga nekk. Tu as l'impression que dañ génn biir Sénégal
Fan lañ ko defee. Ouais.
Tout à fait, tout à
defee ko fi.
Alors que c'est
fait,
Tellement tellement c'est bien fait, Mado.
ouais, fantastique,
tout à fait.
Ouais.
rythmé. Surtout fi ñu waxee Pape Cheikh Diallo.
Liggéey de Papa Cheikh Diallo.
Moom kay ñun ñëpp dégg nañ ko ak silence bi mu imposé ci plateau bi.
Écoutez, c'est moi qu'on chante. Nga way ci ku baax ajot Soda Bousso jërë ak ñoom tonton Elou de Paris ak Pape Lay Jaxate mu baax mi nga xamante ni moom kenn gënu ko ñàkk ki ñaan. Defe naa def na lu bëri ci album bi nga xamante ni koy waaj a am. Wax ñu ci album bi ak woy yi nga xamante ni yaa ngi koy togg fi mu tollu tembe. Bii génn gum, am na yeneen yoo xamante ni man am naa chance déglu ko, waaye yow nga liggéey ci lu rëy loo xamante ni kenn du ne maturité ndax am nga ko boobu ba tey, waaye lii dafa am qualité.
Waaw Pape, dañu sant Yàlla parce que mooy li may faral di wax rek, ñun on est des chanteurs te amuñu beneen métier bu dul woy. Donc mooy faral di wax ne mën nga woy ba 80 ans parce que l'art ne vieillit pas.
Art du màgget. Kon Youssou bàyyi woy.
Waaw.
Ma ne kon Youssou bàyyi woy, art du màgget.
Non, du màgget, Du doy.
Te promotion du doy.
En plus xam nga li am solo mooy fexe ba ci kàttanu Yàlla li ngay def, parce que ñi la sopp bëgg la di xeex ndax yow wala di werante ndax yow wala bëgg la te yow sax xamoo leen, masoo leen jox loxo.
Ñoom bëgg nañ ba pare.
Bon, léegi ñoom am nañu loo xam ne dañ ko moom. Yow am nga loo moom, mais ñoom aussi am na lu ñu moom.
Am na lu ñu moom.
Donc ñoom li ñu moom mooy fexe ba ci kàttanu Yàlla lépp luy génne lu jëm ci sa wàll, lu war a jëm ci ñoom, nga fexe ba mu baax, nga fexe ba mu rafet, nga fexe ba mu présentable, nga fexe ba ku ko dégg mën caa jëriñu, ku ko dégg mën caa jële dara lu ko mën a jëriñ.
Moo tax it feeñ na ci woy bi, et puis da nga ci def ay thèmes yoo xamante ni dafa méngoo ak jamono, diggante xarit ak moromam, jaayante bi ci réew meek xeetu fàtte yeeg ak yenn ci ay woraate yu am ci dëkk bi, muy thème boo xamante ni naka lay demee inspiration beeg thème yi? Yaay jékki-jékki xalaat looy dund la, wala lu ñu lay wax ni def ko, wala nga xalaat ni dafa xew ci société bi rek nga def ko?
Waa, xam nga woykat Woykat, lépp lu muy woy, en principe, lu muy dund bokk na ci. Woykat en principe. Xam nga aduna bi léegi mooy li nga ko waxee rek. Xam nga dinañ téye ginaar. Ginaar. Di ko jay.
Muy mbëkkee.
Ba mu naan day saxi béjjën.
Wallaay, def ay corne.
Waaw, pour war a dem ci mur bi pour war a mbëkk. Léegi bu demee mbëkk loo wax ma béjjën, mais loos ba moo fa yem, loos bi. Tu comprends?
Dëgg la de.
Comprendre nga?
Dëgg la de.
Donc nit bu leen Yàlla boole ngeen di ànd. Ànd leen ci dëgg, ci sincérité, ci honnêteté, ci kóolute.
Ak ci ngor.
Ci ngor. C'est très important. Man Pape, dinaa ci tontu sax ci benn affaire parce que c'est un problème boo xam ne dafa sonal àdduna, dafa sonal nit yi. Mais man sonaluma.
Muy.
Muy les gens se disent: waa Mapenda, qu'est-ce qui se passe? Mapenda, lu xew?
Mais loolu la ñëpp di laajte.
Mais Mapenda mais lan moo xew?
Loolu la ñëpp Loolu la ñëpp di laajte.
Mais dara xewul Pape. Xam nga lu xew? Mooy que dafa am ñoo xam ne peut-être succès ak nguur dafa leen a jaral lu ne.
Jarul leen xëccoo.
Dafa leen a jaral lu ne.
Daf leen jaral lu ne effectivement.
Lu ne.
Waaw.
Mais man, à ce qui m'engage, man dama am benn objectif suma àdduna. Man Pape, lu ma Yàlla may rek bëgg naa. Man suma àdduna nu mu demee rek bëgg naa. Lu Yàlla dogal ci man rek bëgg naa. Mais dinaa góorgóorlu ci kàttanu Yàlla ba kenn du ma gis ci loo may yabe, kenn du ma fekk ci loo may yedde. Dinaa ci góorgóorlu. Parce que man noonu laa gisee suma àdduna, moo tax man yàkkamtiwuma suma dara.
Parce que des fois nit ci tam dañuy jaaxle. Mapenda dañu koy gëj a gis.
Fan lay nekk, pourquoi génneewul?
Mapenda ci lan la nekk ak ni mu mënee way. Ah, parce que dafa nekk benn nag ak mën a way.
Je sais, je sais.
Waa lu xew lan la, voilà.
Waa.
C'est le problème de tout le monde. Mais man Pape, hein, man daal encore may sant borom bi bu baax. Yàlla suñu borom. Mi may tey xañe. Lu Yàlla bind ci jëwu Mapenda Seck,
Ala kulli haal.
bés bu waree ñëw, wala mu war faa yegg, wala mu war faa nekk, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc man noonu laa gëm. Donc nag il faut que nag soppe yi, fan si ñu dalal seen xel. Du dara, jàmm rek la.
Jàmm rek la. Du ay jafe-jafe, du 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 ay stress ak du dara.
Jàmm rek la. Ay jàmm. Dara, jàmm rek la.
Voilà, toog rek loolu en attendant di génne.
Jàmm rek la. Waaw.
Album bi kañ lay génn?
Waaw, normalement war nañ ko génne incha Allah ci kàttanu Yàlla avant la Tabaski.
Albumu ñaata titre la normalement?
Maa ngi doon wax 14 titres, mais dañ koy réduire ba 12 titres.
Loolu moom tàmm nga ko ndax saa yu dugg studio def fa lu tolloog 200 way, ay 10 ay génn def nga desalaat encore ba album génne. C'est vrai, ah, à chaque fois ay album du buy génn da ngay dem studio ndekete def na fa lu tolloog 1 million de way.
Waaw.
Day am ay woy yuy bees yuy des tout le temps ci studio bi.
Waaw, mi ngi noonu. Pape, xam nga damaa mer. Damaa mer.
Bi mer la, bi album mer la.
Man damaa mer.
Lu la merloo?
Xam nga dama mer. Lu ma mer
Waa.
parce que dama toog lu yàgg.
Yàgg na kay quand même.
Génnewuma. Soppe yi ku ne wax ndeysaan, ku ne daw lu yàgg.
Wallaahi ñëpp di xaar, wallaahi.
Donc nag ma meru, bon, meru jàmm la. Meru sayita quoi laa. Bon, waaw, voilà.
Waaw, yaram bu tàng rek la. Comme ni ma namee woon feeñ télé, ah, un mois de congé da ngay mer bëgg a feeñ.
Mer bëgg bëgg génne 12 morceau rek. Et puis am yoo xam ni sama nopp moo am yu mu namoon.
Ah, mooy dégg gi.
Waaw, sama nopp moo am yu mu namoon.
Daa am loo namoon a dégg daal.
Waaye léegi man li ma namoon ma defal ko sama bopp.
Ay waay Samba.
Voilà, donc album bu mu namoon la quoi.
Ba tey.
Ah, lan ngeen ci wax?
Waaw.
Album bu mu namoon toggantu ko 10 titres. 10 titres, xam ne kañ la war a génn?
Ba avant la Tabaski incha Allah.
Avant Tabaski.
Avant Tabaski waaw, incha allah.
Normalement bu soobee Yàlla, waaw.
Et woy bii nga xamante ni moom la ñuy tëjee d'ailleurs léegi nii, moom mooy nekk mooy titre lancement wu album bi. Dégg naa ci itam sax ba dégg ci ay woy yoo xamante ni dafa am variété internationale, dafa tubaabe.
Waaw, am na world music yàttu.
Am na ci boo xam ne dégg naa ko daal, kii Michael Jackson ne na.
Làkk ci italien.
Waa Pape, man de.
Gin càk gin gin càk gin càk gin gin càk gin càk muy mbaar ci suuf, kenn mësul gis loolu.
Dégg lu ma la ah, y a tout dans l'album.
Daa meroon déggoo de.
Loolu na moderne.
Am na moderne, am na traditionnel, am na y a tout. Dama
Ba ci say spectacle sax, paraît-il que donc stand by en attendant album bi génn.
Waaw.
Parce que daan nga def ay xawaare, daan nga def ay soirées yoo xamante ni sénégalais yi dañu ko bëggoon.
C'est fait exprès nag.
D'accord.
Bien, c'est une très bonne question, parce que loolu tamit gars yi ngi ci.
Ñëpp a ngi ciy wax quoi.
Gars yi ngi ciy wax, waaw.
Waaw.
Maa ko def exprès.
Ok.
Arrêter tout ce qui est joué.
D'accord.
C'est pas facile nag.
Yombul kay.
Waaw, parce que kuy waddoo làmmiñ.
Boo noppee rafle.
Hop là.
Ku bëgg ay woy it waroo toog di noppi. Xam naa di nga tëgg di woy sa kër, ndax bëgg ay woy.
Voilà, c'est pas facile. Mais bon, dama ne naa ko ñàkku rek. Fexe ba album bi génn ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Bon, comme léegi ne single bi génn na kii, mën naa commencer teg ndànk-ndànk ay yenn bagages yi. Comme ni ko waxee, du côté traditionnel wala côté acoustique wala genre yooyu. Donc mais daal, dama ko ñàkku rek, ma ne daal naa bàyyi, naa ko muñ. Métti na waaye naa muñ.
Voilà.
Ba yëf bi génn ci kàttanu Yàlla.
En tout cas, ak yow dinañu def benn soirée spéciale acoustique fileeg ay bis ci Télévision Futurs Médias, night show lay doon. Loolee xam naa dinañu ko annoncé. Album bi dina génn file ak Tabaski. Woy bi nga xamee ni woy nga ko, moom mooy titre de lancement bi. Dañuy ñëw nag jeexal jotaay bi. Boo amoon looy rëccu ci sa carrière, lan lay doon?
Lu may rëccu?
Waaw.
Ci suma carrière. Waaw.
Waaw, yi laay def de, damay jàll ci yu garaaw yi. Yi ci des yëpp dafa garaaw.
Lu may rëccu, lu may rëccu, lu may rëccu, ah, xanaa.
Bu amul garaawul. Gisuloo.
Lu may rëccu, lu may rëccu.
Xoola seet bi.
Pape, question bu garaaw la lool.
Waaw, boo amoon looy yokk mu neex la lool ci sa carrière, lu muy doon?
Lu ma neex ci sama carrière.
Gën a neex ci sa carrière, waaw.
Li ma gën a neex sama carrière mooy bi sama yaay jógee Makka.
D'accord.
Waaw, loolu moom.
D'accord.
Parce que ñëpp dañ toog. Ñëpp ñëw na, mu ne kaay leen toog, ah sama njaboot gi, waaye ñëw ngeen ci jàmm, ñëw naa ci jàmm, ñaanal naa leen nanga may dugg si, mu ne ma yow kaay, yow kaay toog fi. Ma toog ci wetam. Bon, grand yi commencé, oh ah bon, xam nga rek. Mun leen ah, ñaanal naa leen, waaye sama doom ju ñuul ji nag, Yàlla ma ko nattoo. Donc doom yëpp laa bëgg nag, waaye ànd leen ci loolu parce que Yàlla ma ko nattoo.
Donc loolu dootoo ko fàtte.
Man mukk ci àdduna loolu.
Su ma la nee Youssou Ndour, looy wax, loo may tontu?
Kooku garmi la. Man du ma jay xam nga moom. Mais dama ko xam. Man du luñ may nettali ci moom. Mais man je connais l'homme. J'ai vécu avec l'homme. Ba nga xam ni toog na barab. Du Sénégal. Amerika. Barab bu tudd, fàtte naa turu barab bi. Mais daal fu ñuy waxtaanee la ak yooyu. Moom mu wax ci làmmiñam ne Sénégal, Mapenda Seck moo fa dàq woy.
Waxam la.
Youssou Ndour. Moom waxuma ko directement. Mais fa mu toogoon di ko wax, ña ko fekke woon, ñoo ma ko wax.
Parce que xam na talent bi nekk ci yow.
Te même bu dul loolu, moom, man je le répète, man maa toppul sax li ma waroon topp, mais su ma toppul li ma waroon topp ci Youssou, man Mapenda Seck, ak yéene moom bii mu amoon ci man, ah, lu ma xamoon mu leer ma naññ, kon heure bi leneen la ñuy wax.
Wallaahi.
Mapenda, suñu la nee Thione Seck, lan ngay tontu tey?
Thione Seck kooku mooy sama kilifa, sama sëriñ. Kooku lu ne ci man lu bari moo ko ci def. Moo ma jàngal lu bare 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 bari. D'accord, way da nga koy donn, mais am loo xam ne aussi nag da nga koy jàng. Boo ko doon par nag da nga koy jàng. Donc lu bari moo ma ko jàngal. Moom mën naa ni man sama papa yaruma, sama yaay yaruma. Thione moo ma yar. Moo tax ñu bokk ay jikko. Parce que fu mu mës a dëkk, ñu ñaar ñoo fa dëkkandoo ensemble. Donc am na loo xam ne lu bari passé naa ko ak moom ci famille bi, loo xam ne passé wu ko ak kenn ci famille bi. Donc moom suma mag la, Suma sëriñ la. Je vais même pour dire que c'est mon papa.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Donc lu ma mën wax ci moom daal bari na. Mais li may actuellement nii fu ma toll nii mooy ñaan di ko ñaanal. Waaw, man ñaanal ko laa toll fi mu nekk nii. Waaw, ba nga xam ni tiis bi ko natt bi ko suñu borom teg. Mu nangu ko nag. Gore lool nangu ko. Di ko subir. En tant que jullit.
Jullit la.
Nangu ko.
Jullit la.
Ah, man loolu la man sama bopp man moom moo ma dëfal man Thione Seck moom.
Ba nga ko seetee.
Franchement. Parce que man bi nouvelle bi amee bi may dem tribunal, man xaw ma fan laa jaar ba atterrir foofu. Franchement, mais bi ñu duggee ba toog di waxtaan, mu ne ma Mapenda, man ko am, mu ne ma nañu sant Yàlla. Ay avocat ñu ngi toog, man ak moom ak ay avocat, nañu sant Yàlla. Mais man boobu li mu wax sax dégguma ko. Mais mu ne ma: est-ce que yaa may dégg? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nañ sant Yàlla, lii bu amuloon leneen mooy am.
Dëgg la.
Te leneen loolu moo doon Thione Seck mar deytaali faatu na, rob nañ ko, yóbbu nañ ko. Donc comme lii la Yàlla dogal.
Ñu sante ko Yàlla.
Jullit laa, nangu naa ko te dinaa ko subir. Donc yow boo génnee remercier moom mbooloo mi ci biti, xamal leen ni que natt bu Yàlla indi la ci man te dinaa ko subir incha Allah. Après ci biir dem naa sax xam rek boo jaaxlee. Waa grand, il faut ñu ñaanlu, il faut ñu nangam nangam. Bon, après xam lu may tontu Maps, man ko am, mu ne ma gi nga Yàlla mi ma dugal fii. Moom rek moo fi moom rek moo ma fi mën a génne.
Wallaay Yàlla kay mooy def yëpp.
Dëgg la.
Donc ñu ngi koy ñaanal quoi.
Voilà, fii la ñuy jaare nag ñëw tëj tey, ah jeexal Yeewu Leen bi.
Amiin.
Dañu lay bàyyi Mapenda nga wax ñu lan ngay dénk sénégalais yi, surtout sa soppe yi nga xamante ni ñoom ñoo la gën a mar, ñoom ñoo la gën a xiif. Fi mu tollu tembe ku ne yàkkamti nga album bi génn, single ba mu génnee ba tey dañu koy xëccoo. Bijou ngi may wax ni am na ay vues yu doy waar ci internet bi.
YouTube.
Te loolee boo namee artiste rek nga koy am, wala way wu neex wala voilà quoi. Te loolu am nga ko, lan ngay dénk suñu xarit yooyu?
Waaw, li may dénk, nga baal ma. Benn kii, ma remercier suma label, c'est possible.
Ayca, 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 waaw, c'est possible kay.
Ah, ma remercier leen PMC.
Waa PMC.
Ma remercier leen.
Pape Lay Jaxate.
Waaw, bi mu jaaree ci Pape Laye. Parce que tey ji bu demee tey ba créer ay label bi, Yàlla ak sama jëmm ju ndaw ji la.
Wallahi, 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 wallahi.
Vraiment. Donc je remercie Pape Laye ak équipe yëpp, staff yëpp yëpp yëpp. Ah, PMC lépp. Ak li mu coiffé lépp. Mënuma lim ñëpp, mais je remercie tout le monde.
Mais label bi yëpp, ah PMC, parce que ñoom ñoo lay produire actuellement.
Voilà.
Ak suñu xarit Pape Lay Jaxate, neex a fekk, neex a àndal Champs-Élysées.
Voilà. Voilà, waaw, voilà. Donc léegi donc
Ka am bon plan.
Donc léegi li may dénk soppe yi mooy rek nañu xam ne Mapenda Seck nit rek la. Léeg-léeg ñu dégg loo xam ne lii du leen neex. Man léeg-léeg ma toog sama kër gis loo dégg loo xam ne du ma neex. Mais ñun ñoo choisir métier bi.
Wallahi ñoo choisir métier bi.
Ñun ñoo ko choisir.
Wallahi, wallahi, ñoo ko choisir.
Donc on doit assumer. Assumer mooy.
Nos responsabilités.
Voilà. Di dem ci di nga dégg, parce que man des fois bon di nga toog dégg ni nangam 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 nangam.
Dëgg la de.
Fekk yow nit bi ñu ko waxal sax mi ngi toog ci këram di naan café am wala mi ngi nangam nangam. Mais da ngay sant Yàlla. Parce que benn mag mas na ma wax ni ma mas naa mer ne damay porter plainte ci benn journal bu ñu bindoon.
Wallahi jaru ko.
Mag mi woo ma, ma ñëw, mu ne ma toogal, damay tënk rek. Mu ne ma toogal, ma toog, mu ne ma: yow, dégg naa dañ la bind ci benn journal nga mer ne da ngay porter plainte. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow naa la wax ñaar ba ñetti wax. Boobu temps Abdou Diouf moo nekk président. Mu ne ma Abdou Diouf c'est le président de tous les Sénégalais. Ma ne ko waaw. Mu ne ma bés bu Yàlla sàkk ñu bind ci moom lu ko neexul. Te Yàlla may na ko doole ak pouvoir boo xam ne tey ku bind ci moom lu ko neexul, doo bu dee sa bureau. Bu journal bi génnee 7 heures du matin, 8 heures du la fekk sa bureau wala 9 heures.
Wallaahi, wallaahi.
Man ko waaw. Mu ne ma est-ce que mas nga dégg Abdou Diouf tontu? Ma ne ko déedéet.
Déedéet, tontul de.
Mu ne ma bi ci des mooy boo nekkee ci am réew, ay doomu aadama di gëstu ci yow, di wax ci yow, moo xam lu bon, moo xam lu baax, da ngay sant Yàlla. Te xam ne am na cër bu la suñu borom cërale ci réew ma nga nekk. Donc ñaari baat yooyu man loolu lay dund, loolu lay dund.
Moom nga jàpp bopp ba tey. Loolu mënu cee ñàkk. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm en tout cas bu baax a baax.
Donc soppe yi, voilà.
Ana soxna si?
Ma nga fa.
Lu mu defar ndékki tey?
Lu mu defar ndékki tey?
Café.
Café. Merci Mado, merci Mado.
Oui, merci, à Demain, inchallah.
à demain inchallah. Bu soobee Yàlla. Ndeye Rokhaya Aidara, ba gannaaw suba bu soobee Yàlla. Merci Ndoumbé, Bijou, waaw. Merci Alfie.
Merci Pape Cheikh.
Voilà, ñuy gërëm tamit Pascal Alounou ci ni mu la jàppale.
Ouais, Pascal,
ak label boobu di PMC. Gërëm tamit Pape Lay Diakhaté ñi mu àndal, Mame Sira Konaté. Yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax. Gërëm tamit Suñu xarit yi nga xamante ne ñooy àndandoo ak ñun, Jooda Mbay, fàttewuma la.
Sama sœur.
Et puis Ami Dramé bu RTS, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Démb la woon. Alaaji Malick Gakou, sama mag, démb la woon anniversaire am, mais bon, fàtte mag borom. Moom itam ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Malick Gakou di ku baax, di ku la fonk lool itam Mapenda. Donc mu nekkoon yeewu leenu tey. Gis ngeen ni ñu commencé noonee la ñu ko defee ba 11h jot. Alfi, ñu ngi lay gërëm. Suñu provençal pare na. Ah, pâte provençale.
Autant dañuy jox Mapenda rek, comme que café la naan, mu dégusté.
Voilà, mu ñëw déguster léegi.
Mu dégusté.
Ay ca kon indi ko comme ça ñu tàggoo. Merci à toute l'équipe de production dirigée par tonton Mac Pape Samba Thiam, mention spéciale à toi. Sama gars yi xuus yëpp tey ci taw bi pour accompagner leen ci suba si. Ñu ngi leen di jox rendez-vous suba dès 7h ci Télévision Futurs Médias. Je rappelle encore que Yeewu Leen, c'est la seule matinale qui vous réveille et qui vous éveille.